Ginnaaw sant Yàlla subhanahu wa taala, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci li nga xamante ni moo jëm ci mbiru tabaski bi, ay tomb yoo xamante ni nit ki war na koo jàpp bu baax a baax ci fan yi ñu si nekk, yi ñu nekk. Bi si njëkk ci tomb yooyu mooy ñu xam ni li nga xamante ni mooy tabaski, dekki sunna sunu maam Ibrahima la alayhi salaam. Maanaam sunu maam Ibrahim moo defoon sunna boobu, moo ko njëkk a def. Yàlla digal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di koy dekkil, digal xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu daal di koy dekkil. Kon tabaski dekkil sunna sunu maam Ibrahima alayhi salaam. Ñaareel bi, li nga xamante ni mooy 10 fan yi ñu nekk nii, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo gën ci 10 fan yi nga xamante ni mooy ci àdduna bi yépp. Jëf yu baax yu ci nit def moo gën ci yeneen, maanaam fan yoo xamante ni nit ki maanaam def na ko ci. Ba nee na sax ñu ne ko même jihaad sax, mu ne même jihaad, lu dul koo xamante ni dafa dem jihaad, yóbbu alalam, yóbbu bakkanam ba pare des fa mook alalam ak bakkanam yépp. Mu ne kooku rek moo raw ay jëf koo xamante ni moo jëf ci 10 fan yi nga xamante ni ci lañ nekk. Beneen bi ci 10 fan yi nekk nii mooy 10 fan yi nga xamante ni ci la aj bi di tàmbali. Aj Màkka bi ci lay tàmbali, mu nekk jaamu Yàlla bi gën a rëy ci jaamu Yàlla yi nga xamante ni jullit nañ ko def ci li nga xamante ni mooy aj, te mooy ponk lislaam, te ponk bu rëy boobu nga xamante ni ñun ñëpp ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ñu mun koo matal. Beneen bi, 10 fan yi ñu nekk nii ci la bisu Arafat nekk. Bisu Arafat, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alxajju Arafa, aj dëgg-dëgg mooy Arafa. Mu nekk bis bu tedd boo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ni maanaam koo xamante ni maanaam ñëwuloo Arafa ca bésu li nga xam ne mooy Arafa boobu, yendu woo fa, day mel ni aju. Kon moo tax nga gis sax ñoom bu bis boobu jotee, ña feebar sax dañ leen di indi foofu. Kon ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne alxajju Arafa. Bisu Arafa boobu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woor bisu Arafa dafay jéggale, Yàlla ciy jéggale bàkkaaru at, da ciy jéggale bàkkaaru at. Mu am benn sew-sew bu ñu ci war a bàyyi xel, mais bisu Arafa mooy bis bi waa Màkka taxaw Arafa. Dafa am loo xamante ni sunuy noon dañ koo bëgg a def pour tàqale ñu, pour di ñu wan ne waa Màkka ñoom waa Màkka la, ñun ñun la. Déedéet, dafa am loo xam ne ngëneel boo xamante ni Yàlla def na ko bari du deñ mukk. Mooy Yàlla moo tànn bërëb mooy Màkka, daal di fay wàccee Alxuraanam, daal di fay tànn ab nit def ko yenentam, mu nekk gën ci mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moo leen may ngëneel boobu. Loolu jeex na, c'est fini. Yàlla moo leen ko may fii ba yowmal xiyam, Yàlla moo leen ko may. Kon nag suñu noon nag ñoo ñu bëggu ke tàqale, naan la ñooñu ay lii lañ, bu leen sax boo fa ajee demee, boo fa demee aji sax, ñu naan la bu fa soxla dara, na la Kaaba gi yitteel. Te xam-xam fa nekk de. So parce que fa la Alquran wàccee, fa la sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ni moom nga bëgg, moom ngay roy, fa la doon dund. Ah, kon foofu kooku lañ ko foofu, maanaam ñooñu ñoo la koy gën a mën a xam, ndax ñoom ñoo dund, ñoom ci ñoom la bokk. Loolu Yàlla moo ko def. Moo tax bu ñu nangu, ndax jullit moom dafa war a gëm ni mbokkam mooy jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ñu al muslim axul muslim, sa mbokkum dëgg-dëgg mooy sa mbokkum jullit, mooy ki wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Moo xam ban couleur la yor, dafa weex, dafa ñuul, dafa jaune, sa mbokk la. Ki nga xamante ni nekkul, waxul ashhadu an laa ilaaha illallah, waxul anna Muhammad wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, donte sa papa la, du sa mbokk, ndax bu faatoo léegi léegi ngeen tàqali ko mu jeex, doo ko doon, du la doon. Kon nañu xam ni l'islam moom lu universel la, ñun ñëpp ay mbokk la. Chinois bi wax ashhadu an laa ilaha illallah moom mu war a gënal sénégalais bi nekk fii te waxul ashhadu an laa ilaha illallah. Soo ko deful rek mooy doo jullit. Kon loolu Yàlla kuy islam noonu la jàngale. Beneen bi, bisu Arafat bi, insha Allah, mooy bisu Arafat bi nit ñi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doxul ni ku woor bisu juróom-ñeenteel. Bu ne woon ku woor bisu juróom-ñeenteel, nga ne ah, kon ñun Sénégal gannaaw suba mooy suñu bisu juróom-ñeenteel, waa Màkka tey mooy seen bisu juróom-ñeenteel, ñun gannaaw suba la, kon damay xaar ba gannaaw suba. Déedéet, Yonent bi def ne yow Arafa la wax, mooy bis bi gaa yi taxaw Arafa. Bis bi ñu taxawee Arafa, ku bëgg tiyaabay Arafa, bis boobu ngay woor. Soo woorul bis boobu moom, nga jàpp beneen jour, yow amoo kooru Arafa, beneen bis nga woor. Ndax Yàlla moo leen jagleel koor aj Màkka moom, Yàlla moo ko jagleel foofu. Bu ñu juumoon sax, Yàlla da koy nangu.
Te Arafa bi vendredi la, incha Allah.
Voilà, Arafat bi kon ajjuma, incha Allah, comme ajjuma tey ji, buñ si Yàlla mayee, buñ si dellusee, mooy bisu Arafa, mooy ajjuma bi ñëw, incha Allah. Beneen bi, ku mën a woor ci biir, loo ci mën a woor ci fan yi nañ ko woor, waaye rawatina bis boobu nga xam ne mooy bisu Arafa boobu nga xam ne ajjuma bii di ñëw lay doon. Beneen bi ci tomb bi ñu war a jàpp mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ne bu fekkente ne weer wi dafa dugg, weeru tabaski bi bu duggee, kenn ci yéen nga am yéene tabaski, nga am yéene ren, bul dagg dara say we, bul laal dara ci say karaw, maanaam bul Sa karaw fenn, bul tamit dagg say we. Ba kañ? Ba keroog ngay rendi sa xar. Ba keroog ngay rendi sa xar nga doog a def, nga doog a wotu, daal di def li nga xamante ni moom nga bëgg a def. Loolu yëpp ngir lan? Ngir topp, maanaam toppanteeg waa Màkka, ndax waa Màkka ña aji Màkka tamit loolu la ñuy def. Su ko defee ñoom bu ñu amee ngëneel tamit, ñun tamit ñu mën a am ci ngëneel boobu. Kon loolu bokk na ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi ci tomb yi ñu war a bàyyi xel mooy di répéter ba kàbbar yi, kàbbar yi: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Wala beneen bi: allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Loolu di ko répéter ci fan yii nii, du bisu tabaski rek lañ koy def. Ñu bëri si ñun ne dañuy bàyyi jàpp ne maanaam bisu tabaski rek lañ koy def, mais fii fan yii yëpp, fii ba keroog tabaski bi, ba keroog ñetti fan yi ci topp yëpp, dañuy def, dañuy kàbbar yooyu, maanaam ay fan yu ñuy màggal borom bi la subhanahu wa taala. Saa yu sa xel demee rek wax ko: allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila, wala beneen bi nga xamante ni moom lañ doon wax léegi. Beneen bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na mooy mu ne bisu julleekaay bi, maanaam bisu tabaski bi, ñépp nañ dem julli ci, muy góor muy jigéen. Même jigéen yi nga xamante ni sax du ñu julli, dañoo am ngànt bu ñu dañuy julli, nee na nañ ñëw, ndax bis la boo xamante ni Yàlla day décorer jaam te place ci place yooyu la leen di décorer. Kon nañ ñëw. Bu ñu ñëwee, bu heure julli jotee, ñi nga xamante ni jigéen ñi nga xam ne dañoo am ngànt julli wuñu, ñu daal di beru. Su ko defee ñiy julli julli, suñu paree ñoom ñëpp ñu daal di fekkee xutba yeeg yu mel noonu. Aywa, bokk na ci tamit déglu xutba imaam yooyu, toog déglu xutba imaam yi, loolu tamit lu ñu yoonal la ngir mën a jëriñoo ci li nga xamante ni mooy discours yooyu nga xamante ni moom lañ fay wax. Beneen bi ci li nga xamante ni moom la ñu war a bàyyi xel tamit ci tomb yi ci fan yii nii mooy lu jëm ci wàllu xar bi ñuy rendi, xaru tabaski bi. Bi si njëkk ci xarum tabaski mooy dafa war a nekk ci li ñuy tuddee bahimatul an'am. Bu ñu ne bahimatul an'am nag mooy xar, xar moo ci jiitu. Xar, te xar yi nag bi ñu ci soxla mooy kuy. Soo amee kuy, boo amul kuy, xar bu jigéen. Bu dee kuy bi wala xar bu jigéen, bu dee wàllu maanaam xeetu xar, li gën a néew ci li ñuy mën a tabaskee mooy 6 weer, moo gën a tuuti, 6 weer jëm kaw. Xar bu amee 6 weer jëm kaw rek mun nañ ko tabaski. Bu dee li nga xamante ne boo amul xar kuy, nga jël xar bu jigéen. Soo amul xar bu jigéen, nga jël bëy. Bu dee bëy tamit dañuy sart mu am at. Bëy bu fekkee na am at, nga am bëy bu góor. Soo amul bëy bu góor, nga jël bëy bu jigéen. Su loolu amul, nga jël nag, bu fekkee am nga nag. Bu dee nag, li ñu ciy sart mooy mu am 2 at, góor. Soo amul bu góor, nga jël bu jigéen. Soo amul loolu, li nga xam ne fekkee giléem nga am, nga giléem nag dañ ci sart mu am 5 at. Suba soo amee bu góor bi, soo amul bu góor, nga jël bu jigéen. Yii mooy yi nga xamante ni moom la ñuy tabaskee. Beneen bi ci loolu tamit, war nga fexe ba li ngay tabaskee, xar bi, bëy bi ak yu mel noonu, na nga moytu ayib yi, sikk yi nga xamante ni mooy bu patt, kenn du ko tabaskee. Boo xam ne dafa patt ba xam nañ ni bët bi du gis, boobu kenn du ko tabaskee. Beneen boo xamante ni dafa lafañ. Buñ ne lafañ bi nag mooy boo xamante ni tey jii su àndeek ay moroomam di dem, moroom yi dañ koy bàyyi ginnaaw. Waaye su fekkente ni day soox, teewul bu moroom yi dem mu amoon a ànd ak ñoom, kooku yàqul dara. Kooku nekkul soox boo xamante ni soox bu fës la, mais soox boo xamante ni bu àndul ak moroom dañuy dem ba ko, loolu la ñuy wax. Mais su fekkee mën na ànd ak ñoom dem, su boobaa mën na tabaski. Beneen bi, bu feebar tamit kenn du ko tabaski. Boo xam ne dafa feebar, boo gis xam ne bi dafa feebar tamit, kenn du ko tabaski. Beneen bi, boo xamante ni dafa yooy, kenn du ko tabaski. Beneen bi tamit dañuy charte xar bi ngay jënd, la nga koy jëndee na nekk lu dagan, alal bu dagan, alal bu dagan. Ndax borom subhanahu wa taala def ne: inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Yàlla ku teey la, du nangu lu dul lu teey. Kon bu fekkente nit ki dafa jël alalam ci lu araam, da leen gis léegi sax fi mu toll nii banque yi sax dañuy def naan opération tabaski, ñëw lebal la, nga lebal la tabaski, nga dem jënd tabaski, lebal la boo xam ne riba. Boobu xar ban njëriñ la am? Yàpp rek ngay am de, yàpp rek ngay am. Beneen bi ci lu ñu war a bàyyi xel mooy ni ñu yenoo tabaski, Yàlla yenewuñ ko noonu. Ni ñu ko yenoo, Yàlla yenewuñ ko noonu. Yàlla def ne ku mën defal, ku mënul baawal. Loolu la wax. Aj màkk farata la, te aj màkk nit ki mën na dund ba dee te du ko def, te Yàlla du ko toppee ndax mënu ko, te loolu farata la. Lii nag sunna la boo xamante ne sunnay alal la, soo ko amul wàcc na la.
Bokk na ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni maanaam ñett ñi nga xam ne Yàlla du leen xool yawmal xiyaam, mooy koo xamante ni dafa ñàkk ba pare di réy réylu. Ñàkk ba pare di réy réylu mooy di forcer loo xamante ni wóor na ni mënoo ko. Dugg ci ay bor, dugg ci lu ne pour ne maanaam njaboot nga xam léegi nekkatul ngir diine bi, léegi ngir aada la léegi. Ñu bëri fi ne tabaski fi ne aada la, ah, mënuma koo ñàkk a def. Xale yi, loolu mënuma koo ñàkk a def. Donc lu ne nga def ko, fu ne nga dugg fu, lu ne nga def ko pour ne dinaa am. Loolu santaane te dañoo war a jàngal xale yi loolu ba ñu xam ne maanaam lii kat fii la ko Yàlla, nii la ko Yàlla jàngalee, ku mën defal, ku mënul naka bàyyi. Su ko defee xale yi jàngee loolu, parce que bu dul loolu génération yii di ñëw xale yi dañuy gën a nekk ci fitna. Dèjà ñun rek ñu nekkee ci fitna, kon fa kay fa génération yi nar a ñëw. Te ñu waroon nekk ay exemple yu rëy loo xam ne imaam yu mag yi jàngal nit ñi. Léeg-léeg sax nga indi ba ci kanamu nit ñi, nga indi bay rendi ko ci kanamu nit ñi, ñëpp gis ne imaam bi bay la rendi. Su ko defee nit ñi joxe ci exemple ci loolu. Ndaxte léeg-léeg am na yoo xamante ni bu dee bu nekk lool, ki nga xamante ni maanaam royukaay la, dafa war a def benn geste boo xamante ni pour ñi si des ñëpp mën cee jël roy. Ndax lan? Dafa dem ba fi naan dafa nekk fitna suñu. Te Yàlla subhanahu wa taala bëggul woon mu nekk fitna suñu, dafa bëgg mu nekk loo xamante ni boo koy def ak mbégte nga koy defee. Nga xam ne yow bisu tabaski da ngay bég, bisu topp da ngay bég, mais tabaski boo xam ne ni boo rendee xar ba pare commencé nga rëccu, yaa ngi xalaat li nga nar a fay, li nga nar a nangam, loolu Yàlla subhanahu wa taala tegu kenn, ñun ñoo ko teg li nga xamante ni mooy suñu bopp. Beneen bi ci li ñu war a bàyyi xel, ki nga xamante ni dafay rendi, mbir yi nga xamante ni war na koo moytu. Kii rendi bi si njëkk, am na ñoo xamante ni bu ñuy rendi xar, balaa ñu koy rendi dañ koy jàppal. Sama mbokk séeréer yi, xam nga ñoom dañoo bëri ay affaire yu kii. Waaw, imagine xarum tabaski ngeen da nga koy jàppal. Jàppal ko, jàpp comme ni ngay jàppee. Waaw, dañuy jàppal xar bala ñu koy rendi. Xam nga loolu réer moom tamit loolu. Yàlla xam na ku ma sant mooy sant nit, nit mooy kii, mooy jàpp waaye du xar. Ah, mais am na ñoo xam dañu naan dañuy jàppal xar mi tellement que dañ ci dugal ay bidaa yu dul jeex. Waaw, ay bidaa yu dul jeex. Beneen bi nga gis koo xamante ni léeg-léeg buñ koy rendil xaram, ki koy rendil moom faaw mu téye, ñu ne ko faaw mu téye ci mbubu kooku, ndax pour jàpp ne maanaam bu téyewul ci mbubu kooku kon du am tabaski. Déedéet, soxlawul loolu. Yàlla xam na kan moom xar mi di, Yàlla xam na ku ko moom di. Nit ki mën na nekk ca Amérique fële, jox la fii Sénégal, reyal leen ma sama xar fii. Su boobaa mënu ko reyal xaram fii. L'essentiel que bala nga koy rendi na la wóor ni moom julli na pare. Bu jullee foofu it ba pare, imaam ba mu nekkal julli na pare, yow mën ko rendil fii. Loolu mën na nekk. Wax ma la nag ku nekk ci biir kër gi.
Nga nekk Màkka.
Nga nekk Màkka. Yëpp mën nañu rendi.
Ñay aj.
Waaw.
Duñ gis sax.
Duñu gis sa xar yi. Waaw, duñu gis xar yi, dañu rendil nañ leen, jeex. Waaw, kon nag loolu ay bidaa la yoo xamante ni nit ñi dañ ko ci def te bokk ci. Benn bi léeg-léeg gis loo xamante ni nag ñenn ñi dañ koy def te loolu day yàq tabaski. Képp koo xamante ni def nga ko, xamal ne amoo tabaski. Te bépp jullit bu xam loolu tamit warul lekk ci yàpp boobu. Dangay gis koo xamante ni dafay rendi tiim ne bismillah barki diw, même bu dee barki Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga wax sax, xar bi yàqu na. Rendi kenn du ci tudd beneen tur bu dul turu Borom bi subhanahu wa taala. Bismillah, allahumma haza minka wa lak, loolu la ñuy wax. Bu dul loolu, boo waxee bismillah rek dina doy. Mais boo ci tuddee benn turu doomu aadama ku mu munti nekk, donte ab yenent la, xar mi yàqu na. Te bépp jullit bu ko dégg, yàpp boobu araam na ci moom mu koy lekk. Donte xar la de, mais araam na ci moom lekk, ndax loolu dañ koo rey ci turu beneen turu bu dul turu Borom subhanahu wa taala. Te bari na tey jii lu jar a bàyyi xel, ndax xale yi nga xamante ni dañoo nekk ci mbedd mi di yuuxoo ko nangam, léeg-léeg nga woo leen kaay rendil ma, faalewuñ ñoom, parce que xamuñu sax luy diine, jéemuñu intéressé wu ci loolu. Bu ñu la rendilee ñu tudd ci beneen tur bu dul turu Yàlla, sa tabaski yàqu na. Kon nañ ci bëgg loolu, nañ ci war a bàyyi xel baax a baax a baax, veillé ci baax a baax, parce que bu dul loolu dañuy yàq sa xarum tabaski, te loolu da koy yàq. Ndax lan? Lépp loo xamante ni dañ cee woo tudd ci keneen beneen tur bu dul turu Borom bi, loolu Borom bi subhanahu wa taala da koy neenal. Kon nag loolu jar a bàyyi xel. Beneen bi ci li nga xamante ni nit ñi dañ ko ciy def tamit, mooy gis koo xamante ni dafay dékk ci deret boobu. Deret bi ñuy rendi, am na ñoo xam dañuy yóbbu seen kopp dékk ci deret bi pour buñ jëlee deret pare di ko def ay mbir. Deret boobu sobe la, dafa araama laal. Sobe la, kenn du ko jël di ko utiliser. Moom ak li dem ci foos benn la. Deret boobu kenn du ci def dara. Dégagé, bu la taqee sax da nga ko war a raxas ndax du julli. Bu taqee sa yére sax da nga ko war a raxas ndax du julli. Léeg-léeg nag gis ñoo xam ne dañuy naan jël ko nga def ci nii, def ci nga def ci nii, jël ko nga def ci laa. Loolu yëfu ceddo la, waaye du yëfu diine. Jullit war na ci bàyyi xel bu baax a baax, yooyu yëfu ceddo la.
Beneen bi ci li nga xam ne war nañ ko bàyyi xel bu baax, léeg-léeg gis ñoo xamante ni dañuy rendi ay xar yu bari, taxawal xar mi fii di rendi beneen xar bi. Loolu dafa, waxuma la dara, mais dafa ñaaw, waaye dafa metti, ndax li bakkan kese la, xar mi bakkan la am di. Ah, xam ngeen ne bu doon hôpital yi ñuy dem nii, bu doon sa docteur yi ku ñuy faj ku nekk ak sa morom da koy gis, ngay gis ni ñu koy pikiiree muy gañ bala da nga sa jëkkër nga ko fay maye dem yoon dem sa yoon wala déet. Ah, boo toogoon nga gis médecin bi, boo gisee médecin bu duggee kenn daal di tëju nangam, xam na ni la muy def ak moom, boo ko gisee boobu doo fa xaar sa heure consultation, da ngay dem sa yoon. Waaw, ndax doo mën a dékku loolu fa kay fa nag xar mi. Kon su fekkee dem nga bay rendi ay xar yu bari, làqal yeneen yi nga rendi indi par benn benn. Loolu la, loolu mooy li nga xamante ni moom la. Bu dul loolu da ngay rey xar bi ñaari yoon, da nga koy rey moralement, da nga koy rey physiquement, te loolu dafa métti, mbugal la, loolu baaxul. Ñu bëri nag jeunes yi nag lañ koy bàyyi su boobaa ñoom xam ne dañuy falax rek def, mais mag war na taxaw ci seen kanam di leen orienté naa leen defee leen nii, defee leen nii, defee leen nii. Ndax d'habitude ñoom du ñu bari lu ñëw si jàkka yi di déglu darse yi, dañuy dem rek def yi, dañuy jàpp ne affaire de guerrier la. Mais il faut ñu leen di am mag bu leen di assister, di leen wax ndax nii ak nii la. Loolu jar bàyyi xel. Beneen bi tamit ci li nga xamante ne war nañ ko bàyyi xel bu baax mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ne ba muy tabaski dafa rendi benn tabaski, dafa rendi benn xar, mu ne lii Muhammad la ak njabootam sallallahu alayhi wa sallam. Mu reyaat beneen xar ne bii xar bii nag ma rey ñaareel bi mooy sama xeet, képp ku ñëw sama ginnaaw te amoo tabaski, sa tabaski ngi nii. Képp ku ñëw sama xeet sama ginnaaw amoo tabaski, Yonent bi nee na sa tabaski ngi nii, maa la rendi bii. Kon loolu noppal nañu, noppal nañu ci tabaski. Borom xam-xam yi dañuy wax musuñoo nett, musuñoo, maanaam amul benn nettali bu ñëw ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mës naa tabaski benn tabaski, ñu ne kenn ci soxnaam yi moom it tabaski na, rendi na comme moom. Déedéet, moom dong moo doon rendi yóbbaale ñëpp. Saxaabiyaat yi encore, saxaaba yi jigéen yi nekk amoon seen borom kër nekk ak ñoom, amul kenn kuñ ci nettali ne maanaam bis sa jëkkër rendi na xar, yow nga ne da ngay rendi xar. Déedéet, benn xar yi moom la ñu def ñëpp mu yóbbaale kër gi. Moo tax borom xam dañoo ne ñi nga xam ne dañoo bokk njël, ñi nga xam ne dañoo bokk njël, nga xam ne ñoom maanaam ñoo bokk njël, ça veut dire que ñooy bokk, ñooy añandoo, ñooy bokk benn dépense, ñooñu bu kenn rendee xar rek yóbbaale na ñëpp. Lii bu ñu ko xamoon, fitna yi ñuy daal fi ñu toll nii duñu sonal. Da ngay nekk ci biir kër gi, ñu bëri nekk ba ku nekk ne comme am naa jabar rek faaw damay kii. Loolu fitna la, ñun ñoo ko teg suñu bopp. Ñoo ko teg suñu bopp. Kon nag comme jaamu Yàlla la, buñ ci demee, buñ ci xool nit ñi, nañ ci xool Yàlla. Su fekkee tiyaaba la ñuy wër, su fekkee nag ngërmaane nit ñi ak waxu nit ñi nag moom, kooku moom beneen mbir la. Mais ñi bokk njël mun nañ ko. Mu des nag nan lañ koy defee. Kii mooy magu kër gi, bu ñu neexee ñu ne ah, comme xam nañ ni kii mooy magu kër gi, mu ne ko ah, maa la dimbalee li pour ci xaru tabaski bi. Mu dem mu jënd, ñu jëndal, mu jëm jënd xaru tabaski bi ñëw indi. Bu jëndee xaru tabaski bi ñëw indi ci kër gi, ñu ne xaru kër gi la, mu jeex. Moom mooy magu kër gi, ñu rendi ko mu jeex. Jaamu Yàlla la, benn bis la mu jeex. Mais ñu dajale ay ñetti xar, ay ñeenti xar. Léeg-léeg gis ñoo xam ne sax dañuy dajale ay 10 xar ak lu teg di ko wane, wane maanaam kër gi nangami xar lañ fi def. Loolu puukare la, waaye nekkul loo xamante ni diine la. Ndax diine bëggul yàq.
Kii nu nga ko waxee, xar kon mën nañu cotiser daal.
Pas cotiser, duñ ko tuddee cotiser, mais dañuy tuddee dimbali. Exemple, kii mooy magu kër gi. Kii mooy magu kër gi. Te benn xar doy nañu ñun ñëpp. Bu kenn moom mooy magu kër gi, mooy sunu mag. Bu doon sunu papa la ci misaal, sunu papa moo nekk ci kër gi. Ñun ñu jël dimbalee ko, ñu ne papa am lii nga dimbalee ko ci tabaski bi. Papa dem jënd xar, bu jëndee xar bu rendee yóbbaale nañ ñun ñëpp. Mais du cotiser, duñ ko, du question, duñ ko tuddee cotiser. Bu dee cotiser dañuy naan exemple man sama kër ak yeneen kër ñu dajaloo ñu cotiser dem jënd benn nag, loolu mën na nekk. Jënd nag, suñu jëndee nag ñu cotiser, ñu mel ne ay juróom-ñaari nit mun nañ ko bokk. Ñu jënd benn, bu jënd benn nag daal koy daal di loolu bu waa mun nañ cotiser, mais xar kenn du ci cotiser. Xar moom kenn du ci cotiser, waaw. Mais nag comme ni ma wax nii, en tant que ñun suñu société Sénégal nu mu bindoo mooy léeg-léeg am na fit ñoo xam ñoo koy teg suñu bopp. Léeg-léeg kenn ku nekk xëy na da ngaa bëgg a participer ci tabaski bi, mën ko participer, mais ne comme kii yooyu magu kër gi am lii nga bokk nga dimbali ko ci tabaski bi. Su ko defee moom mu jënd benn xaram, mu jënd benn xar ñëw rendi, defar tabaski bi, bis bi jeex, kenn ku nekk kontaan, ku nekk nit doo nekk ci fitna. Mais ñu tabaski daal di koy saax saaxe suñu am-am yépp, weer wi des ñun ñëpp kenn ku nekk di jooytu. Ah, te xale yi moom xamuñu, ñoom tey lañu xam. Bu tey weesoo tamit, bu subaa bu ñu amul dañuy fàtte démb lekkoon nañ de. Te dañu war a dund nag. Léeg-léeg gis ku nekk location, war a fay location, après ngay toog ñu lay topp di la génnee yu mel noonu, di toroxal, di la toroxal. Jaamu Yàlla amul benn jaamu Yàlla bu war a teg loolu.
Maanaam Yàlla dafa bëgg doomu aadama booy dund nga dund ak teddaange, dund tamit ak li nga xam ak dignité. Lépp loo xamante ne ëllëg da lay indil ñu lay toroxal, bu ko nangu. Yore nga li nga yor nii si location la jëm, demal nga fay sa location. Su ko defee nga garder sa njaboot, xam ni maanaam fii la sa Yàlla, fii la yemale sa doole. Mais bul forcer loo xamante ni Yàlla forcer lewul. Kon ci gàttal, loolu lañ bëggoon leeral ci mbiru tabaski bi. Ñaan Borom subhanahu wa taala mu boole ci alladina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ñuy jégalu ci guddal bi. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kon su amul, incha Allah, ñu ci kii rek, incha Allah.
Léegoo léeg nit ñi dañu comprendre. Comme li nga leeral nii, ñu bëri dañ koy réere. Ndax amuñu temps jàng seen diine. Te amuñu temps tamit fekkee jotaayu diine. Moo tax léegoo léeg ay kër, ay frère bokk fa. Mu mel ni affaire bi compétition lay doon ci ñoom.
Concurrence.
Waaw, gis nga. Diw def na nangam, man it naa ñëw def nangam. Te fekk kenn ki rek mënoon na yóbbaale ñëpp. Léegoo lee sax, lu leen ciy gën a yóbbu, surtout ci cadre jigéen ñi.
Jigéen ñi, léeg sax soxna si mooy wax sama xar.
Waaw.
Wala léegi soxna ku nekk moom sama xar.
Sama soxna, waaw. Xam nga soxna yi léeg-léeg bu ñu beccoo ci seen biir, léeg-léeg mu indi problème bi rëy.
Waaw, xam nga mbir moom dañ koy, am na yoo xamante ne.
Waaw.
Il faut dañoo war a dellu si waat.
Sax.
Maanaam comme li mu wax, gis nga loo changement boo gis, ña ko njëkk a def daj nañ ci ay coono yu bëri. Mais génération yi ñëw ci ginnaaw, dinañ leen ñaan. Am na loo xamante ni njuumte la, mu ngi ni nekk fitna suñu kaw. Ba fi ne ñëpp a ngi daj. Te li ñi ngeen si ñoo xam ne sax dañuy topp naan tabaski la ñuy lijjanti ba taluñu julli. Taluñu julli sax. Julli sax dañu faat ay waxtu sax ngir nga jàpp ne tabaski, jàpp ne li ñu nekk nangam. Su bis bi nga jàpp ne rey nga gay léegi, fekk yàq nga, rey nga gay, fekk yàq nga say mbir yu bëri. Kon il faut ñu dellu si waat, ñu xam ne jaamu Yàlla la, ñu woyofal ko, mu bañ a nekk fitna. Ndax capitaliste yi fi mu toll nii, ñoom li leen bëgg mooy mu nekk di ko ak muy def nii. Gis ngeen, bu ngeen ci rajo yi sax, télé yi, dañ koy def nii ba nga jàpp ne yow mii sax, même boo amul soxla ci mbedd mi sax, da nga war a génn.
Dëgg.
Waaw, parce que nit ñaa ngi événement tabaski nangam. Or que mbir mi jaamu Yàlla yi dafa yomb. Yàlla nee na: "Lan yanaala llaahu luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum." Yàlla nee na xar bi du yàpp bi laa soxla, du deret bi laa soxla. Lan laa ci xam, lan laa ci soxla? Mooy ragal Yàlla bi la puus ba mu Yàlla na la defal nga def, Yàlla na la bàyyil nga bàyyi. Yàlla moom loolu rek laa ci xaar ci yow. Mooy le fait que nga wan ma ni yow ma su ma la defal da ngay def, su ma la bàyyil da ngay bàyyi. Loolu rek, loolu moo ci Yàlla ne loolu moo ci sama jubluwaay. Waaye du lekk bi wala yi mel noonu, du yàpp bi, du deret. Moo tax kon ñun ñoo war a dindi loolu. Maanaam magu kër gi bu jëndee moom it nekk, parce que mag bu ñu ne mag kilifa ci kër, moom dafay mun a day am politique de rassemblement, di dajale nit ñi. Waaw, mooy lan? Su indee ñëpp ñu ne lii lan la, xaru kër gi la. Yaa ko jënd, xaru kër gi la. Soo ko laajee ñaari yoon, ñetti yoon, kenn tontu la. Kee soxnaam laaj mu ne lii xaru kër gi la, keneen ko ne xaru kër gi la, jeex na. Kenn xam xaru kër gi la, jeex na. C'est tout. Ñu yem foofu ci baat boobu, xaru kër gi la. Kenn du ne ma sama xar. Waaw, sama xaru kër gi la, jeex na. Bu ñu ko yemalee foofu, bu yàggee soxna yi bu ñu laajee ñaari yoon, ñetti yoon, kiiwuñu rek, dañuy noppal. Mais nag boo wéetee sa soxna nga ne sama xar mi, keneen wéetee soxnaam sama xar mi, su boobaa yooyu ne concurrence lay nekk. Su boobaa da ngeen indil seen bopp fitna ci biir kër gi te fekk jaru ko. Su boobaa bu yàggee dañ leen di tàqale sax yéen ñi bokk ndey ak baay ci biir kër gi, te fekk ci loo xamante ni jaru ko, te fekk diine dafa ñëwoon pour di ñu dajale, di ñu boole, pour ñu gën a bokk ndey ak baay, ñu gën a bokk, nga ñoo bokk deret, ñu bokk diine, bokk lépp, mu gën a rafet. Voilà, donc loolu mooy jubluwaay tabaski. Mais fitna yi daal ñun ñoo ko teg suñu bopp. Ñu ñaan Yàlla may ñu vraiment ay xel ba ñu dellu si waat ci kii ah.
Fii surtout ñu bàyyi xel, comme tey tabaski, xam nga comme ñi dañ ko def aada. Gars yu bëri ñi nga xam ne duñu ay jullit dañ siy profité pour mun a yàq suñu jaamu Yàlla. Xoolal léegi tabaski léegi, gars yi dañ koy kii def ay jeu hasard. Ah, dañ koy def jeu hasard. Parce que déjà des fois si sa téléphone ñu ne ko envoyé xaw ma lan pour gagner un mouton.
Waaw, waaw, télé yi dañuy
Te loolu soo ko defee nga gagner si mouton, jeu hasard. Wala ñu ne kii, ubbi nañ serveur 88, kii, ku njëkk a dugg rek am nga xar tabaski. Donc yooyu yëpp dañ ko rafetal nii. Mais au fond jeu hasard.
Waaw.
Même léegi même Makka sax dañ koy defee noonu. Ñu bëri am na ñoo xam ne dem nañu Makka parce que dañuy jouer jeu hasard. Dañuy ñu dem Waaw, donc loolu mooy il faut que ñu bàyyi xel gars yi actuellement.
Am seen billet Makka woon.
Ñu ñuy def ba yàq suñuy jaamu Yàlla rek dañ koy def.
Dëgg la.
Donc tabaski bu mu la kii obnubilé tellement que nga ne may foog mu am xar. Xar boobu xar rek ngay am. Yàpp ngay am, mais doo am tabaski.
Am yàpp te amoo tabaski amul njëriñ. Loolu am yàpp te amoo tabaski amul njëriñ. Te li nga wax noonu lu am solo la, parce que effectivement moo nekk ci rajo yeeg télé yi. Wooteel, ku woote rek ñu may la xaalis. Léeg-léeg sax beneen bi sax mooy woote ñu may la xaalis.
Waaw.
Te fekk xam nga ne da ngaa teg carte la. Ndax booy woote ci serveur bi ngay woote. Serveur bi booy woote moom daanaka bala ñu lay bàyyi moom da nga fa bàyyi lu mu néew ne da nga fa ay 2000 francs ak 3000 francs da nga ko bàyyi ci kër bi foofu. Waaw, te loolu su boobaa ñoom ak xam nañ ni ñuy liggéey ñoom ak maanaam réseau téléphonique.
yi, waaw, Opérateur bi quoi.
Waaw, su ko defee bu ngeen nekkee 100 ngeen woote, ku nekk fay 2000 francs wala 3000 francs ci crédit, ah, ñu jël benn 100 000 francs ci loolu ñu jox ko kenn ki. Ñu ne ko yàgg yow la ñu may 100 000 francs yi, fekk ñoom dese nañ 200 000 francs seen poche.
2 millions kay.
Wala 2 millions sax, parce que dañuy def lu dul jeex. Nga jàppoon dañ lay may, fekk yow xamoo ne dañ lay voilà, te 100%.
Souvent day am sax nga gis léegoolee ñu def noonu, nga gis bind bu ndaw ñu def ko ci suuf, bind bu ndaw ne la unité bi xaw ma minute bi 350 la.
Gis nga loolu.
Xam nga kon yow daanaka yaa ko doon GP mi jënd carte bu 350 bi.
Benn Benn wala mu tane la sax.
xoos benn ngeen. Waaw, léegi xam nga loolu day am. Léegi beneen masala bi mooy nit koo xamante ni tàmmoon na di ko def, wala boobu mu jékki-jékki amul daal, mu woo benn xaritam buy jaay xar, ne ko ndax mën nga maa lebal benn xar ba tabaski bi jàll. Loolu tamit masala boobu quoi.
Pour leb.
Waaw.
Waaw, bu fekkente ni leb moom, leb moom dafa dagan ci diggante ay jullit. Leb boo xamante ni amul intérêt, loolu dagan na diggante jullit ñi. Day fekkente ni yow sa am nga sa mbokkum jullit bu la mën a lebal xar, mu lebal la, te yow wóor na ni maanaam danga ko mën koo fay, soo ko amul problème. L'essentiel que bu fekkente ni mënoo koo fay, ngay leb te mënoo koo fay, boobu lislaam da leen bu ci dugg. Mais nit ki ci misaal mën nga ne koo xam ne am nga, mais xam nga sa am instant bi ni daa jàppandeegul. Mais jàpp nga ni fii ak sa jot sàngam dina jàppandi. Nga leb koo xam ne yaakaar nga di nga mën a fay, bu boobaa kenn terewul loolu. Mais li ñu tere mooy koo xamante ni wóor na ni yow amoo. Wóor na ni boo lebee tamit da nga nar a lor ki nga leb rek. Da nga ko nar a dàqante moom ak yu mel noonu. Su boobaa ñu ne la bul ci dugg. Voilà, donc loolu mooy ci nekk. Bu fekkee li ñuy li bon nag mooy comme leb banque yi moom li ci leb pour di tabaski moom lislaam nanguwul loolu. Waaw, ndaxte dèjà aslan de moo xam noo mën def, islam dafa tere ngay leb leb intérêt yi. Bépp bor boo xamante ni bi nga koy leb dañ cee teg 100 francs sax, yaa ngi ci riba, yaa ngi ci riba. Te Yàlla subhanahu wa taala nee na ñiy def riba dama leen di xeex. Waaw, képp ku dugg ci boru riba, Yàlla nee na dama lay xeex. Léegi nag bu la Yàlla di xeex Ba pare ngay tàllal sa loxo Yàlla, Yàlla, Yàlla defaral, Yàlla dama lay xeex.
beneen la. Waaw, du sotti de.
Ah, fa'zanu bi harbin minallahi wa rasulihi, Yàlla dama lay xeex.
Kon kooku day méngóog Maanaam jaaykatu xar bi nga xamante ni nit woo na ko ne ko pour mu lebal ko xar, maanaam xar bi mu ngi koy jaay 30,000, mu ne ko kon boobaa 35 laa la koy joxe.
Waaw. Waaw, foofu moom question di jaay la.
Waaw.
Maanaam question jaay la. Moom fekkee comme day yow bu la jaralee. Parce que jaaykat bi moom day jaay, kii mun na ñëw mu jaayee ko lii, kii ñëw mu jaayee ko laa. Nga waxaale bu jubóo la. Question lu mu la jaral la. Bu fekkente ne jaral na la nangam ba pare, mu ne yow lii la la xar jaral, nga ne ko ah léegi nag man nag xar bi jaral na ma nangam, mais nag instant bi ni yoruma, lebal ma ba sàngam. Ngeen d'accord ci loolu, su boobaa d'accord na ci loolu.
Waaw, moom laa la wax. Xam nga parfois mun ngeen d'accord ci prix.
Waaw.
Ngeen ko mais yoruma nag, mais bu kii bi laa lay fay. Mu delluwaat ne la kon boobaa lii nga ma koy, lii laa la koy jaay.
Su boobaa Su boobaa borom xam-xam dañ ci wax, am na ñu ne maanaam dagan na, am na ñu ne dafa xaraam.
Foofu laay waxee. Sax.
Waaw. Ndax dañuy am ñoom borom xam dañu ne benn njaay warul am ñaari prix.
Ñaar, waaw.
Warul am ñaari prix. Am na borom xam-xam yu demee noonu. Am yenn borom xam ñu ne déedéet, loolu maadaama comme diggante lebalante la te nit ki moom moo nangu na loolu. Soo boobaa dara nekku ci. Donc werante la ci borom xam-xam yi. Su ko ku ko mën a moom nag moom mooy li gën.
Waaw, mooy.
Jaaykat bi ci boppam mu bañ a am tamit ñaari prix ci ay kiyam. Ndax yéen bi sax def ne jaaykat bi ak jëndkat bi fii ak ñu ngi yombalante, kenn ku nekk yaa ngi yombalal sa morom, Yàlla da leen di barkeel. Yow miy jaay, Yàlla da leen barkeel sa njaay. Yow miy jënd tamit, li nga yor, li nga jënd tamit, Yàlla defal la ci barke. Waaw, te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi sallallahu def ne rahimallahu rajulan samhan iza baa wa iza ishtara wa iza iqtada. Yonent bi sallallahu def ne Yàlla na Yàlla yërëm waa joo xamante ni day yéwénal suy jaay, day yéwénal suy jënd, waaye day yéwénal tamit suy fayoo. Mu ne Yàlla na Yàlla yërëm ko. Kon nag loolu moo tax yéwén bi daf ci am solo. Kiy jënd day fa war a yéwénal, kiy jaay day war a yéwénal, kiy fayoo tamit ak kiy fay borom, ku nekk nga yéwénal. Buñ ko defalee rek ñu am yërmande borom bi subhanahu wa taala. Voilà, beneen bi, ku am mën a dimbali sa mbokkum jullit, loo ko mën a dimbali nga dimbalee ko. Xale yi nga xamante ne ay jirim lañ, nga mun leen dimbali, yoo xam da nga leen di solal, loo ci mën a def ci bëggal leen nga def ko. Loolu xam ne Yàlla may na la rek, comme ni nga xam ne yow yaa ngi sa njaboot tey di leen dawal, di leen kiiwal, nga gis koo xamante ne njaboot boo xamante ne xam nga ni seen baay nekku fi, Nga mën a jël ne kii kat maa koy jëndal yére wala kii maa koy def nangam, sa kàttan may la nga mën ko def. Loolu tamit ay tiyaaba yu rëy la ko mën a def tamit ci fan yi tamit nga def ko, ndaxte ay fanu yiw la daal. Ay kon ñu ngi jégalu, xam naa xaw nañu guddee. Voilà, waaw.
Dafa am kii boo doon wax ci Màkka bi. Dafa am ñaari mbir rek. Bu ci njëkk mooy foofu dafa am jaamu Yàlla boo xam ne amul feneen. Mooy tawaaf. Waaw, defe naa moom foofu moom amul feneen fu ñu ko mën def.
Waaw.
Moom ci ngëneel yi moo tax loolu moom bokk na ci tamit jullee fa. Nga xam ne benn julli rek 100 000 julli la. Waaw, loolu defe naa moom amul fenn. Waaw, donc loolu moom. Beneen bi mooy lenn lu may peut-être fàttali nit ñi mooy jongante yi nga xam ne day am ci diggante ay football ak ay jeux. Dem na ba indi noonoo ci jullit ñi. Waaw, te lu bare nag nit ñi duñ ci def, duñ ci rendre compte. Parce que defe naa Sénégal bi mu fi mujjee football nii, noonoo bi mu indi diggante ñaari dëkk jullit muy Égypte ak Sénégal fii, loolu lu yéeme la. Man defe naa nit ñi dañ cee deful attention, mais tasaare nañ jullit yi, te loolu day bokk ci li nga xam ne nit ñi nag dañ ci dul def. Bon, xanaa peut-être diine da leen ñor. Waaw, mais loolu lu rafetlu la. Ba léegi nii ñoo ngi gis conséquences yi moo ngi continuer di wéy diggante ay jullit, te lu ko indi ci ay yoo xam ne amul njëriñ. Waaw.
Wallaahi.
Li nga doon wax ci li ñuy féewale jullit.
Féewale jullit, waaw.
Fu nekk la ñuy jaar.
Noonu moom ñu ngi si moom, ñu ngi seen liggéey. Léeg-léeg suñu yére la ñuy sol nag nduróom ñu. Te loolu ci gën a garaaw.
Moom waaw.
Kon ñu ngi ñaan Borom subhanahu wa taala.
Macha Allah.